Wi nga xam ne itam daal nañ koy fësal tribunal bu grande instance bu Kaolack, ginnaaw itam jëf ji nga xam ne moom moo fa am guddig 28 fan, genn doomu aadama goo xamante ni itam suloon nañu ko ba noppi, ñu daal di koy suli ca sëkk yu Léona Niassène. Moom moomee nag ñu jàpp ne borom ñaari tur yi lañ. Tax na itam ñi nga xam ne itam ñoom ñoo yëngu ci wàllu yoon daal di ci bind xaatim ci itam aw communiqué di xam ne lu ni mel amul fenn foo xamante ni itam daal nañ ko fay teg. Naka noonu itam aw l'enquête woo xamante ni daal nañ koy ubbi ci wàll wi, procureur de la République daal di xaatim lu ni mel. Daañu waxtaanee ba tey loolee. Imam Makhtar Ndiaye moom itam dikkaat na bu baax a baax ci jëf joojee, ana lan la si l'islam daal di santaane. Daañu waxtaanee 238 ñi nga xam ne itam ay dawalkatu gaal lañu. Ñoom ñooñu nag la ñuy sàkku moom moo di seen ak ndàppaay, ndax itam lenn ci seen ay activité ba ñu ko dakkalee boobu ak léegi ñuy amal liggéeyuk pont bu Rosso Sénégal. Daañu ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Responsable yu collectif national yu ferrailleurs yi, ñoom itam ñoom ñooy ñaawlu dogal woo xamante ni itam bàyyeekoo na ci gouvernement bu Sénégal jëm ci li nga xam ne moom moo di exportation bu aluminium bi, ndax jàpp nañ ne seen ak liggéey moom mooy xala tagga témbe. Ahmadou Tallal moom mooy président bi, dañ leen digtal ay kàddoom ci la jotaayu xibaar. Njàng mi ak njàngale mi, juróom ci ay étudiants yoo xamante ni itam ay étudiants yu Matam ñu teg loxo. Ñoom ñooñe nag doon amal ab manifestation boo xamante ni amuñu ci dogal, ginnaaw itam bañ bëggoon a jàppale seeni ay ñooñ fii ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ngir rek ñu daal di koy ubbi. Université Alioune Diop bu Bambey itam, ñoom ñooñee nag ñoom ñooy sàkku ñu daal di ubbiwaat li nga xam ne moom moo di campus social nga xam ne itam tëj nañu ko ci weeru juillet ba suñu joon yàllaay tey. Moom Birahim Seck itam wax na ba tey ci lu soxal njàng mi ak njàngale mi, rawatina wu kawe mi. Tax na itam gouvernement bu Sénégal war na mën a amal ab waxtaan seen diggante ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di étudiants yi. Bu ko defee itam lay taggatémbee ci njàng wi li nag mënees dooraat, ndongo yi duggaat ci li nga xam ne moom moo di amphi yi. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxiloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Aywa, ñu nuyuwaat leen bu baax a baax. Xibaar yi door ko na nga xam ne itam noonu la ñu ko junjee woon ci communiqué wi yi nga xam ne itam daal nañ koy fësal. Xam ngeen ne la xew ca sëkk yu Léona Niassène, genn doomu aadama goo xamante ni suuloon nañu ko foofee, askan wa daal di koy sulli ne borom ñaari tur yi lañ. Naka noonu itam ñu daal di koy lakk tribunal bu grande instance bu Kaolack. Ginnaaw itam la nga xam ne moom la fësal ci wàll wi, lenn ci loo xamante ni itam door nañu ko muy enquête wi nga xam ne ubbi nañu ko ci wàll wi, xool ñan ñoo def jëf juni mel. Procureur de la République daal di xaatim boobule communiqué. Dañ ci ñëwaat nu mu gën a yaatoo, ànd ci ak Mame Birame Diouf mi nga xam ne itam daal nañ ko koy jàngal. Après itam daañu am ki nga xam ne moom moo di imam Makhtar Ndiaye, moom itam àdduna ci wàll wi, ana lan moo ci santaane ak li nga xam ne nag moom moo di diine ak l'islam. Ñàkkul ne suñu yeneen jotaayu xibaar, rawatina wu français wi, daa ngeen ci àndaat ak ñun ba tey ci loolee nga xam ne moom moo am ca Kaolack. Ñu àddu ba tey ci leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar, 237 ci ñoo xamante ni itam ay boroomi gaal lañ. La ñuy sàkku itam bokk na ci seen ak ndàmpaay, ndax itam seen ak liggéey dafa rek taxaw boobaak léegi ñuy amal liggéeyu li nga xam ne moom moo di pont bu Rosso Sénégal. Ousseynou Diop, Habib Seck la ñu dénk seen i ay kàddu.
Jàppee ni ñoom ay dawalkatu gaal lañ nekk ci Rosso Sénégal, dañoo mer ba futu nag jëmale ko ci nguur gi, ginnaaw ba ñu jàppee ni ñaari état yi daal na ñuy taxaw ngir mën a amal pont ci diggante Sénégal ak Mauritanie. Waaye nag dañu leen waroon indemniser ci 237 ñi, 80 dong lañ ci jox seen i koppar. Loolu nag moo tax ñoom ñu daal di yuuxu ngir ñu mën leen a jàppale.
Am jàqare mooy Assirou lépp lu ñu mosoon wax dara ñu ko ci dëgg. Parce que mën na loo waxante ay mag, ñoom ñu am seen njaboot, njaboot yi nekk ci lii, te ñun lii ñuy am ci teen bi, loolu mooy sunu alal, mooy sunu million.
Moment bu nekk amul te borom gaal yi dañuy xëy rek toog croise les bras suba ba ngoon ba nga bëgg ñibbi, heure jot bu heure ñibbi bu jotee, booy ñibbi loxo nen ngay ñibbee si kër. Mooy suñu premier problème boo xam ni ñoo ngi koy dund si.
Ci seen i gis-gis, seen liggéey jamono ji dafa taxaw, amul lenn loo xamante ni am na ci.
Te ñoom gis nañ ni kilifa yi da leen xamaloon ni daan leen indemniser ni ñu indemniser ñeneen ñi ba duñu am benn jafe-jafe. Waaye nag dina leen boobu ba léegi xaar bi dafa yàgg.
Mu jàllee bi jàllee nañu ñu fay fu ñu waxee ne su pont bi jeexee duñ leen fee jëlee. Kon bu ñu jëlee nun fan la ñu jëm? Léegi nag wolof dafa wax ni kenn bu nattee neex su baxee xeeñ. Comme suñu tàmbali bii neexul, ñun gis nañu dañ noo rey.
À nos grandes surprises, li ñu am mooy képp koo xam ni war na la dédommager fii ci wàllu xaalis bi fii, jox na la, seul mu des les piroguiers.
Ñoom ñi di ay pères de famille toll ci 237, ñu ngi daal di sàkku ci nguur gi ngir mu gën leen a jàppale ngir indemnisation yi nga xamante ni digaloon nañ ko ba wax ni koppar ya taxaw na, ñu daal koy teg seeni loxo ci na mu gën a gaaw.
Aywa, ñu ñëwaat ci élément bi nga xam ne itam bëggoon nañu leen ko digtal sànq, mooy la xew ca sëkk yu Léona Niassène. Tax itam aw communiqué ñu daal di koy fësal ci wàll wi. Gis ngeen xew-xew yi nga xam ne itam moo fa jot a am, génn ak néew goo xamante ni suli nañu ko ñoom ginnaaw itam bu ñu njortee ne borom ñaari tur yi lañ ba noppi itam daal di koy lakk. Mame Birame Diouf dikkaat na ci jëf jooje ñu seetaan.
Doon lu doy waar. Mbooloo mi nga xam ne nag taxaw nañ temb def lu ni mel, muy jëf ju ñaaw joo xam ne nii jàpp nañ ni lu garaaw la. Tax kon ba procureur de la République ne dañu ubbi ab enquête ngir xam ña nga xam ne ni ñoo def lu ni mel, te sax kon daa ni war ñu teg leen ko. Ndax ca armeeru Léona Niassène ci guddi samedi bi, gannaaw ba ñu fa sulee ab nit ku góor, ñu jàpp ni kat moom mi borom ñaari tur la, ñu génnee ko ci biti nag noonee lakk ko. Ña ko amal di ñoo xam dañoo dëkk kon ca bërëb bi nga xam ni cité religieuse la nekk ci commune bu Kaolack. Di fàttali ni bu ñu sukkandikoo ci suñuy xibaar, néew li nag kon dañ ka jëloon rek yóbbu ko ci samedi bi ca Touba ngir denc ko foofee. Waaye daayira Muxaddamatul Xidma ma nga xam ni nag moo yor lépp lu jëm ci doxalin nga ñu war a amal ca armeer yi nekk foofee ca Touba, àndu ci benn yoon. Noonee la ñu def kon jëlaat ko andi ko ca Kaolack. Bañ ko àndee foofu nag, njabootam, rawatina kon waajuram bu jigéen, nee na rek kon nañ ko denc ca armeeru Nangani. Ndaw yi nga xam ni sax depuis àjjuma taxawoon nañu ca kër ga nga xam ni foofee la dëkk, ne duñu ànd benn yoon ci ñu koy denc ci seeni armeer. Waaye mujjantal bi, bañ yëgee ni andiwaat nañu ko ba denc, la ñu def jëf ji nga xam ni nag ñu ngi xaar yoon kon doxal ko bu ñu gisee dayoo ba nga xam ni am na ci ni ñu doxalee.
Mame Birame Diouf, noonee ñu doxalee itam keneen ku ci addu bokk na ci imam Mokhtar Ndiaye, moom itam wax na li nga xam ne moom la diine santaane ci wàll wi. Ni ngeen ko gisee noonu, ñu teewlu ay kàddoom.
Waaw, sulli néew ba noppi lakk ka, loolu dafa nekk jëf ju ñaaw, jëf joo xam ne wax dëgg Yàlla day violer li nga xam ne mooy dignité humaine. Gis nga, l'islam dafa nekk diine goo xam ne dafa honoré bakkanu doomu aadama, dafa mettre l'accent sur l'humain. Yàlla bañ na ba ni wala qad karamnaa bani aadam. Yàlla dafa honoré doomu aadama, jox ko ci, rawat na bu génnee àdduna. Ba tax na kon inhumation, fab nit sulli ko di ko lakk, loolu jëf ju ñaaw la. Gis nga, sulli néew, islam mi ngi ko dogal, mi ngi ko yoonal ci ñeenti mbir. Benn, bu fekkee néew bi dañ ko suul te fekk sangu nu ko woon. Ñaareel, bu fekkee néew bi dañ ko suul te niñ ko sange baaxul wala sangu nu ko woon. Ñetteel bi, bu fekkee néew bi ci boppam dañ ko suul ak ay objets yu précieux wala xaalis bu bari wala ay documents yu précieux. Ñeenteel, bu fekkee sur des besoins d'enquête, pour besoin d'enquête wala autopsie, pour nu mën a leeral les véritables causes de sa mort. Ci yooyu la l'islam maye pour nu mën a sulli néew. Gis nga, législation islamique daf nuy wax mu ni nit ki bu faatoo, rawatina ab jullit, nan ko jenc selon le respect strict des règles établies par la législation islamique. Nan ko jenc, moo xam bàkkaar ya mu doon def lu mu mën a doon, quelle qu'en soit la nature et les circonstances de son décès, nan ko jenc, suturaal ko, parce que doomu aadama la. Gis nga, jenc néew, suul ko dafa nekk loo xam ne fardu kifaaya la. Bu ko ñenn taxawee ci mbooloo mi, day wàcc ña ci des, waaye bu ñëpp lànkee nu duñ ko jenc, loolu bàkkaar la ci ñëpp. Islam nag dafa yoonal suul néew, jenc néew, inhumation. Ndax lan? Benn, pour suturaal nit ki, respecter dignité ba nga xam ne xet gi du xeeñ, du répandre ci société bi. Ñaareel ba aussi, ba nga xam ne tamit bêtes sauvages yi, muy rabu àll yi itam, duñ ko jege di ko lekk. Loolu tam lu am solo la, nu bàyyi ko xel bu baax a baax.
Aywa mbokk yi, ñu wéyal xibaar yi, wax itam ci leneen lu ma leen doon junj bi ñuy door jotaay wi. Bokk na ci responsable yu collectif national yu ferrailleurs yi. Ñoom itam mer ba futt la ñu def, yëkkati nañu seen i ay kàddu ginnaaw itam dogal bu bàyyi ko ci gouvernement bu Sénégal jëm ci li nga xam ne nag moom moo di exportation bu aluminium bi, ndax jàpp nañ ne seen ak liggéey ci la jamono di ci na ci tàggatémbe, ndax loolee la ñu am mu ñeel activité boo xamante ni nag moom la ñu doon amal. Ka yor seen ak kaddu moom Ahmadou Tall lay wuyoo, moom mooy président bi, àdduna jëmale ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Gis nañ ne tamit am na ay quelques jafe-jafe yoo xamante ne nii am na ci suñu diggante ci ak industrie yi, mu jëm ci côté protocole bi, moom ay manquement.
Loolu lépp tamit ñu bëgg nu gën a yaatal waxtaan wi ba gën a taxawal lépp, ba gën ko defar, ba nga xamante ne secteur bi dina génn ci bépp jafe-jafe ba ñu mën a dem ci liggéey bu tege ci aw yoon. Gis nañ ne tamit lu jëm ci wàllum armignon bi, gis nañ ne am na ay fabriques yoo xamante ne commencé nañ fi ubbi ñu jëmee ci loolu. Loolu lépp ñu bëgg ci waxtaan ba nga xam ne dinañ mën a taxawu fabrique yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, waaye tamit ñu mën a taxawu acteurs ferrailleurs yi nga xamante ni ñooy liggéey ci secteur bi. Fi mu nekk nii tamit gis nañ ne secteur bi am na ay nit yoo xam ne jaxasoo nañ ci suñu biir te duñ ay ferrailleurs, tekkiwuñu dara ci secteur bi, doon ay politiciens bëgg a politique secteur bi. Ñuy xamal tamit état Sénégal, rawatina Abdou Karim Fofana, ne ñun newuñu ci ay coow, nekkuñu ci ay xuloo, ci waxtaan lañ nekk, ci liggéey la ñu nekk. Lépp ci àdduna li ñu gëm mooy dañ ko war a waxtaanee. Kon nag dañoo bëgg ñu ubbi waxtaan wi, ñu gën a yaatal comme ni mu koy defee, parce que tamit lépp tege na ci aw yoon. Li nga xamante ne nii moo jëm ci subvention armignon bi, loolu dañoo gis ne comme ñoom woote nañ ci waxtaan, ministère bi ñu ngi ci war a def waxtaan ba convocation yi ñëw na. Xëy na am na ci yoo xam ne bu ñu yeggee foofa dinañ ko gën a mën a waxtaanee, ba nga xam ne jàpp nañ ne état Sénégal moom du mës a taxaw ngir di lor population bi. Jàpp nañ ne buñ ca yeggee tamit solution dina ci am, incha Allah.
Njàng mi ak njàngale mi, pëccëxoo yi nga xam ne itam moom la ñu nemmeeku ci wàll wi, juróomi étudiant yu Matam yoo xamante ni teg nañu leen loxo ginnaaw itam doxub ñaxtu wuñ doon amal te amuñu ci li nga xam ne itam moom moo di dogal. Lu ni mel la seen i ay ñooñ ne du ca dale benn yoon, faaw rek ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen ak kër. Ñoom itam ginnaaw bi ñu doon indi seen ak njàppandal ci étudiant université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, nga xam ne bi la étudiant boobu ak léegi dañu ko rek daal di tëj ràpp. Ali Bandel ñoo ak El Hadji Li reportage.
Yu mer ba futu ñoo dajak way taskatu xabaar yi gannaaw manifester giñ fi doon amal, doon ñaaxtu ñu daal di ubbiwaat campus université bu Ndakaaru. Juróom-ñaar ci ñoom jotoon nañ leen teg loxo, waaye nag ñoom nee nañu li leen jaaxal, ñeneen ñoon yi ci yeneen régions yi dañoo manifester, waaye ñii ñu tee ci Matam dañ leen ne ràpp ci biir kaso bi. Ndax nag gannaaw bi ñu leen gardé à vue ca police ba bi ñu leen defeere, dañ leen daal di yóbbu ci kaso bi.
Noonu y a cinq suñu ay étudiants, gars yi dañ leen téye woon au niveau de la commissariat de Matam. Donc bu ñu déggantee ak le commissaire, commissaire moo leen jëbal le procureur. Donc le vendredi, procureur bi mu def leen mandat dépôt. Donc nous, en tant que étudiant, dañu déplorer situation boobu, parce que place étudiant mooy dem jàngi, place étudiant mooy aller s'enquérir la connaissance, mais non pas pour ñu koy tëj dans les prisons. Donc ci instant yooyu noonu, dans d'autres localités, am na ay localités yi nga xamante ne organiser nañu manifestation yi comme suñu bos, mais leurs étudiants n'ont même pas passé la journée là-bas. Donc situation boobu noonu la ñu bëgg vraiment suñu ay étudiants ñu libérer leen ci ni mu gën a gaawee. Alors que aujourd'hui, man, je vous dis avec l'ensemble des étudiants que mouvement boobu noonu n'a rien de politique, mouvement boobu noonu amul benn coloration politique. Tey boo xoolee étudiants yi rek, boo xoolee ñi nekk fii nii, ñoom ñëpp benn sentiment de tristesse la ñu am, parce que tey jii mënoon na nekk ñun mu parce que ñooñu noonu, ce sont nos frères, ce sont nos étudiants. Donc je pense que ni ñoom seen place du foofu, parce que sentiment boobu mooy sentiment de déception et de tristesse. Donc où sont les autorités? Parce que tey, aujourd'hui, ñun en tant que étudiant, on a des autorités dans la ville, mais bu fekkee ni problème am na, ñoom ñoo ñu war a maanaam ñoom ñoo war a mën a jiite ci situation bi nii. Mais malheureusement, il n'y a pas amul benn autorité bi nga xamante ni mu ngi ñu épaulé par rapport ak situation bi.
Ci mujjital ga, ci juróom-ñaar yi, ñaar yi moom mujj nañ leen bàyyi, waaye juróom yi faw ñu xaarandi ba alxamis gi ñu dem, ndax mooy bëccëg bi ñu jàpp ngir amal seen procès ci tribunal bu Matam.
Ginnaaw waatam ñu wutali ca diwaan bu Bawol, wax itam ca université Bafa mu ñeel Alioune Diop bu Bambey. Foofee nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di étudiants yi la ñuy sàkku mu di ñu ubbi li nga xam ne nag moom moo di campus social bi. Xam ngeen ne lu ni mel dañu ko tëjoon ci weeru juillet ba suñu jon yàllay tey. Ginnaaw itam ñoom janoo bu ñu doon amal ak way taskatu xibaar yi, Oumar Mawa Sène moom mooy président bu coordination bu étudiants yu Bambey. Babacar Diouf moo taataan ay kàddoom.
Yu mer ba futu ñoo dajak way taskatu xabaar yi gannaaw manifester giñ fi doon amal, doon ñaaxtu ñu daal di ubbiwaat campus université bu Ndakaaru. Juróom-ñaar ci ñoom jotoon nañ leen teg loxo, waaye nag ñoom nee nañu li leen jaaxal, ñeneen ñoon yi ci yeneen régions yi dañoo manifester, waaye ñii ñu tee ci Matam dañ leen ne ràpp ci biir kaso bi. Ndax nag gannaaw bi ñu leen gardé à vue ca police ba bi ñu leen defeere, dañ leen daal di yóbbu ci kaso bi.
Noonu y a cinq suñu ay étudiants, gars yi dañ leen téye woon au niveau de la commissariat de Matam. Donc bu ñu déggantee ak le commissaire, commissaire moo leen jëbal le procureur. Donc le vendredi, procureur bi mu def leen mandat dépôt. Donc.
Aywa vieux, jógee nañu Matam bu yàgg, ña nga woon ca diwaan bu Bambey. Foofu itam étudiant ya fa la ñuy sàkku bokk na ñu daal di ubbi li nga xam ne nag moom moo di campus social yi, ndax itam ñu ngi ko tëjoon ci weeru juillet ba suñu joonu yàllaay tey, ginnaaw janoo wuñ doon amal ak way taskatu xibaar yi. Omar Mawo Sène moom mooy njiit la, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Babacar Diouf. Aywa, ñu dem ci beneen ab élément ba tey des ci njàng mi ak njàngale mi. Moom Birahim Seck, coordonnateur bu Forum Civil, moom itam àdduna ci lu jëm ci wàll wi. Naka noonu itam muy sàkku ci gouvernement bu Sénégal mu daal di am ak waxtaan, bu ko defee itam njàng mu kawe mi ñu gën ko mën a ñoŋal, ndax itam jafe-jafe yi nga xam ne université yi fii ci réew bu Sénégal ñu ngi koy jànkonteel. Ñu teewlu ay kàddu Birahim.
Bu doy waar, situation boo xam ne waruñu ko bay bayal, dañu war a trouver une solution définitive. Solution bi nag ñu ngi koy gën a xaare ci autorité universitaire yi. Génne ay déclaration wala communiqué nekkul loo xam ne moom mooy régler problème bi. Li ñu war a def mooy jàpp ne étudiants yi ay muskalaf lañ, jàpp ne étudiants yi ay responsable lañ, jàpp ne étudiants yi dañu war a woo autour d'une table pour discuter ak ñoom, déglu également étudiants yi, mais également déglu enseignants yi nga xam ne ñoo nekk biir université. Waaye bëgg ne da ngay tëj université, bëgg a xañ kenn koo xam ne avenir am mi ngi nekk ci njàng, te yow nga koy woo ci njàng, nga koy woo également ci wàllu éducation, nekkul loo xam ne lu cohérent la. Moo tax li Forum Civil mooy wax mooy université yi dañ ko war a ubbi pour permettre étudiants yi mën a jàng, autorités yi mën na jël ay mesures pour pacifier également l'espace universitaire, mais également étudiants yi bu ñu leen wooyee ci dialogue, ñu nangu dem dialogue ak autorités yi, enseignants yi, pour trouver une solution définitive à cette situation là, parce que nekk na loo xam ne lu doy waar te warul mën a continuer.
Aywa, ñu àddu ci lu soxal wàllug wér-gu-yaram diwaan bu Thiès. Foofu itam jàpp leen ne yenn ci ay imam ak itam ay curé yoo xamante ni woolu nañu leen ngir daal di leen ñaax lu bari ci ay tawat lu ci mel ni sida ak itam Covid 19 ba ci sax li nga xam ne moom moo di tuberculose, maanaam feebaru sëqat si. Bu ko defee itam ñoom ñu dem jottali li nga xam ne moom moo di xibaar wi ña yeewoo ca diwaan bu Thiès, ginnaaw ndaje woo xamante ni jot nañ leen ca tàggat. Cheikh Anta Diop ak Selatir ca diwaan bu Thiès.
Loo bu am ci diggante waa ONG Jamra, Plan International, doon tàggat nag ay chef religieux, ay imam, ay ulema fii ci diwaanu Thiès. Kërug diine gune dugg nañ fa, am ku ñu fa délégué ñëwoon fii ci Thiès doon leen tàggat ci yenn xeetu feebar yi, ci sëqët si tar si, siburu, lu jëm ci wàllu sida ba ci Covid 19. Imam yi de fas yéene àggee askan wi ci seeni xubwa nu ñu mën a def ba moytu xeetu jàngoro yi.
Askan wi feebar yooyu ngi law, donc ñu gis ne waajib la, wareef la dugg ci waar yi, yee nit ñi, mais tamit yee boobu ak plan lañ ko defal ci ñeenti feebar yooyu ma wax. Tey li fi ñëw ci lël bi, gis ngeen ne kër gu ne ñëw na, imaam gox yooyu tamit ñëw nañu. Ci kër xalifa yëpp ak kilifa diine yi, même boole nañ ci sax abbé Alphonse Biram Ndour, évêque gu Kaolack bi. Recommandation yi ñu wax, ñoom ministère de la santé bi yor wàll bi dinañ xool nan lañ ciy duggee seen loxo.
Ñi nga xamante ne seen xam-xam màcc na ci wàllu wér-gu-yaram nee nañ dafa am ay xeetu feebar ak yenn comportement yoo xamante ne ndaw ñi jël nañu ko jamono yi. Loolee tax nag imaam yi war nañoo am beneen taxawaay ngir nag ñu mën di jàllale message bu yomb lool, xale yi mën koo jariñoo.
Waaw, loolu mooy solo si daje bi. Mënuñu doon ay docteur plein, mais mën nañ am li tubaab wax les BAB, yenn nat yi ñu xam ko.
Ci tàggat bi, imaam As Baro Njegéen gis na nag lii lu baax la, te nee na ci nañ ci ñaax imaam yeeg këru diine yi, ñoom ñëpp ñu taxaw ci fexe nag ba askan wi moytu bu baax, ndaxte yenn feebar yi de mi ngi gën di law ci réew mi.
Aywa, ñu des ba tey ci li nga xam ne itam moom moo di wopp yi. Xam ngeen ne ni ki tey moom mooy bés bi ñu jagleel ci àdduna wërngal këpp jàngoro jile di AVC. Xam ngeen ne bu la dalee day daal di téye yenn ci say ay cër. Tax na itam aw randonnée pédestre woo xamante ni itam amal nañu ko ni ki tey, gën cee ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi. Ñu def li nu mooy nag moom moo di association bi nga xam ne nag saa su ne ñoom ñooy indi seen ak njàpp ndal. Tax na itam aw laaj woo xamante ni itam samp nañu ko: jàngoro joojee nag bu lay gën a si, ana nan lay manifesté woo ci li nga xam ne nag moom moo di sa yaram? Laaj la woo xamante ni docteur Mbagnick Bakhoum dal na ci indi ay tontu. Alioune Diagne moo ko taataan.
Tey moom 29 octobre bu nekk dañ koy organiser, journée mondiale la. Ñun ñi association bi vraiment dañ koy fësal.
Donc mu nekk feebar boo xamante ne feebar bu graaw la. Naam sax Sénégal, damay fàttali ne que ne jël nañu weer aussi comme octobre di ko jagleel, muy mois, muy avril AVC. Donc depuis 2 ans ñu ngi ci, chaque année ñu ngi def ay activités déjà. Te tamit ñuy remercier waale presse bi, chaque fois dinañ ñëw teewee ko. Ren nag ñuy woo ñu koy kii ak société bi, maanaam vraiment, parce que feebar la boo xamante ne bu la dalee, parfois kii nga xamante ne moo nekk sa wet di sa mbokk moo koy séen. Xam nga boo amee par exemple gémmiñ bi weng, xam nga parfois nit ki mën na ko bañ a seetlu, waaye ki nga nekkal mu ne: "Ah, yow sa gémmiñ baa ngi weng", wala ngay wax sax, mais parfois yow doo ci bàyyi xel, ki la neen yow daa woon waxee nii. Donc loolu dafa am solo ci kii bi. Mu nekk feebar bu law aussi, donc tamit société bi war ci tamit taxaw pour que ñi nga xamante ne ñooy ñi ñu jiite tamit gën a taxaw ci feebar bi, daal di ñuy jagleel yoo ay matériel ak ay moyens yoo xamante ne dinañu gën a mën a fajal faj feebar bi. Te tamit jàppale ñu aussi ci prévention bi, parce que prévention bi war nañ ko mën a def programme par exemple national de lutte, comme ni mu amee woon ci les maladies infectieuses bi nga xamante woon ñoo lëmbe woon monde bi. Donc loolu moo tax ren ñu tuddee ko société, ñu jagleel ko surtout société bi.
Aywa mbokk yi, ñu àddoo ci lu soxal langue politique bi. Jàppale ni itam soxna yi bootu ci coalition Benno Bokk Yaakaar ca diwaan bu Gambie, ñoom itam la ñuy sàkku bokk na ñu gën a leen jëmmal. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo bootu ca COJER foofee ca Gambie, la ñu sàkku itam bokk na ci aw permanence. Bëgg nañ itam njiit mu réew mi daal leen bàyyi xel bu baax a baax. Kàddu yi ni mel ñu ngi koy yëkkati ginnaaw itam bés wi nga xam ne itam ñu ngi doon amal lépp lu ñeel wàllu collecte bi ci parrainage bi ca diwaan bu Gambie. Ousmane Dem ak Thierno Diallo.
Conférence bu centre bu Vazone ca Latrikunda tuuti woon lool ngir dalal mbooloo mu takku mi.
Li ko wund mooy bugg kan mooy président Macky Sall, ndax xam nga ne 500 kilomètres nga dog ko balaa 9 heures nga ñu egsi, du ko du coordinateur de Macky Sall la ko waral.
Ñoom jàpp nañ ni njiitu réew mi Macky Sall daf leen sigil bu baax ci diwaanu Gambie.
Liggéey bu sell bi mu liggéey, ngor bi mu ñu woon ñun Gambie, nga xam ne école bi mu ñu defal amul Sénégal. Waxoon naa ko bi mu ñëwee, nee naa ko amul Fatick bi nga dëkk, amul Njum, amul fenn ci Sénégal. Mu defal ñu ko, yëkkati mutuelle de santé sampal ñu ko, defal ñu pont bi nga xam ne mooy pont Farafeñe, nga xam ne oto yi dañ fi daan am ay waxtu waxtu waxtu, ay fani fan. Léegi 30 minutes nga koy jógi. Lu mu ñu defal dafa bari.
Waaye am na ay jafe-jafe yi nga xamante ni bëgg nañu ko leen ci jàppale bu baax.
Parce que jigéen ñi dañu gis ne jigéen ñi, wax dëgg Yàlla, soxla nañu formation. Jigéen ñi soxla nañu formation bu baax a baax a baax, parce que jigéen ñi ñoom liggéey rek la ñu bëgg. Nekkuñu ci terre, parce que dañ nekk en terre étrangère, nekkuñu Sénégal. Te xam nga léegi fu mu nekk nii, télé yi ñëpp a ngi gis, ñëpp a ngi gis. Donc li nga xam ne dañ koy joxe jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk au niveau du Sénégal, ñun tamit bëgg nañu fii Gambie ñu jox ko suñu jigéen ñi nga xam ne ñoo fi nekk.
COJER Gambie am yéene tamit ñu gën leen jàppale ci wàllub moyen.
Moom président Macky Sall moo diggoon permanence APR Gambie ne dinaa leen ko may, dinaa leen ko wutal. Président Macky Sall moo diggoon APR Gambie ne dinaa leen wutal oto, dégg nga, te loolu lépp ñu ngi koy xaar.
Ci lu soxla jongante yu février 2024, Benno Bokk Yaakaar Gambie di waajal màggal ndam bu rëy foofee.
Jaajëf Ousmane, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yi itam naka noonu, jaajëfal leen ci teewlu bi. Rédaction bu Télévision Futurs Médias dina ñëwaat léegi, di ngeen àndaat ak Sara Cissé, 20h lay doon ci xibaar yi ci français. Bari itam ma jox leen daje ni kii ëllëg incha Allah dinaa fi teewaat ci seen émission Info Matin, 6h30 lay door. Daan leen jukkil li nga xam ne moom moo gën a fës ci li yéen kaay di xëy di fësal. Lu mooy loolee de seen di wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.
Real Mix Premium Energy Drink, la différence en matière d'énergie naturelle. Une boisson qui allie la qualité et l'authenticité. Des saveurs délicieuses, un goût sensationnel, le tout préparé avec soin à partir d'ingrédients naturels. Real Mix Premium Energy Drink.